Ni mu fa demee moo di dama seetlu bi may xaleel ñëw Ndakaaru, dafa am samay bokk yu jógee autour de Ngaye Mékhé, dëkk yi tudd Kuure, dëkk bu ñuy wax Kuure Gàtteñ, Kuure Ndombolax, Kuure Joor, Kuure Mbataar, Kuure Njawaar, Kuure Xandan, Kuure yu bari daal. Mais ñoom ñëpp seen spécialité mooy defar ay dàll. Ba pare ma toog ba mu yàgg, ma dégg ñu ni dàllu Ngaay, mu xaw ma jaaxal, parce que li indi dàllu Ngaay mooy booba ay années 70, daanaka waa Kajoor yi nekkoon Dakar dañ doon ruus a wax sax seen turu dëkk, parce que kaw kaw booba porté ko lu xaw a diisoon la. Mais aussi moo tax ñoom, au lieu nu ni dàllu Kuure, perte nañu dàll wi, dàllu Ngaay la ñuy wax, te amul aucun habitant de Ngaye Mékhé d'origine buy defar ay dàll. Waa Kuure ñoo koy def. Ca laa ni tiens, ñii kat bañ di tudd seen dëkk, parce que booba ku ci jóge Médina di dem Kajoor da nga naan maa ngi dem Ngaay. Ah, te ñiy defar dàll yëpp, bu ñuy dem dañ naan Ngaay laa jëm, ñu ne dàllu Ngaay. Léegi perte nañ dàll wi, te dàll wi du pour Ngaay, pour Kuure la. Man mii suma yaay fa la ca la bokk. Alors ma ne man bala maa réer comme ñiy réere bay ñàkk seen marque, xaaral bu ma bindee sans tour ma teg ci Ngol-Ngol. Xam nga Ngol-Ngol dëkk la bu siiw, yi gën a siiw ci Sénégal ci la bokk. Xëy na man dama ko yokk rek, waaye damaa fekk mu siiw, parce que la bataille de Ngol-Ngol, ñi jàng yëpp jàng nañ ko à l'école, bien que liñ leen ci jàngal amul solo, mais jàng nañ ci dara. Voilà, tur wi xam nañ ko. Léegi man, pour wane ni man dëkkuma Ndakaaru, man dëkkuma Mermoz, dëkkuma Almadi, dëkkuma Médina, dëkkuma foofu fépp, jegewuma fa, Ngol-Ngol laa dëkk. Te damay fier porte, parce que Ngol-Ngol juróom-ñetti kër la, xaw ma juróom-ñeent. C'est un petit village, petit de taille nii, mais très grand de nom. Mais nag ngay amee dëkk bu tollu noonu ba pare ñu naan la foo dëkk, nga naan Mermoz laa dëkk wala Médina laa dëkk. Man dëkkuma fa. Bu ma fa amoon 70 immeuble, je ne suis pas de Dakar, je suis de Ngol-Ngol. Donc man damay téye sama dëkku cosaan ba may faatu ñu yóbbu ma fa suul, parce que foofu laa dëkk.
Kon daal par fierté.
Par fierté.
Bañ complexe bi.
Voilà.
Moo tax nga.
Ma teg ci sama turu dëkk. Bu ko defee ñu xam ni Ngol-Ngol laa dëkk, xam ne bu ñu dajeetee bo da nga ma naan Ngol-Ngol fu mu ne, man la mi ngi ci commune u Pekes, dans le département de Tivaouane. Digganteem ak Ngaye Mékhé, c'est à peu près 16 kilomètres. Foofu mooy Ngol-Ngol, foofu la Lat Joor xeexe woon ak tubaab yi le 26 décembre 1863. Je crois que yéen a ngi koy fàttaliku.
Ñu jàll ci beneen laaj.
Guédel nag, defe naa ni minimum xam naa ko, ça doit faire 15 16 ans. Alors parce que dama doon dégg muy yëngu ci culture bu baax. Di bi ma fi njëkkee ñëwit, li tax ma gën ko téye mooy dama yaayam sax dam ndeysaan, maa ngi koy ñaanal Yàlla na foofu suuf woyof ci kawam. Yaayam moom it am na leneen lu ma ko gën a téyeeti, parce que suñu mbokk mi génn àdduna barki démb rek, colonel Mayakor Diouf. Colonel Mayakor day mbokkum ndeyam, te colonel Mayakor mën naa wax ni tey bu ma mënee nettali dara ci royaume du Sine, ginnaaw Yàlla ci moom la jaar, ndax moo ma booleeg ñëpp. Ñoom Idrissa Ndiaye moom it, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom ñëpp moo ma booleeg ñoom. Donc ma gis ni li dal ñu bari, parce que fi mu ne nii Kaolack bari nañu fi cosaanoo Saalum, mais am nañu liñ fi amoon sax jaay nañ ko dem Mbuur, ñii dem nañ feneen tuxu fa. Mais moom këram gii ak kër yaayam gee sax, man daanaka falaa ko gën di gis, falaa ko gën di gis ci kër baayam. Foofu lay nekk tout le temps. Su ñëwee, ñamu àndaloon bërki démb ak bërkaati démb, ñooñu lay àndal, ñoom lay toogal. Di nit ku woyof, ku nangoo liggéey, ku baax, ku bëgg cosaanam, ku bëgg Saalum, koo xam ni wóor na ma ni su mënoon fexe ba Saalum kër gu nekk ñu tabaxee ko jamaa, dina ko def. Donc man, pour nga xaritoog El Hadj Tall, c'est facile. Il faut nga bëgg sa bopp, bëgg say bokk, bëgg sa dëkk. Ñett yooyu boo leen fa nee ñukk, nee naa la fa ñukk. Loolu moo ñu boole ak Sénégal aussi. Sénégal fii nu toll, man du ma président bi, mais dama jàpp ni maa war a defar réew mi. Man loolu moo ma animé. Je ne suis pas le président, je n'aspire pas de devenir président, waaye bëgg naa bala maa faatu bàyyi fi nit ñu am jom, am lu ñuy jomb. Loolu képp mooy suma combat. Looloo ma boole ak Guédel, mooy muy suma xarit ba pare it di nit ku woyof, parce que nit ñi boo bëggee ànd ak ñoom doo diis.
Sànq ci suba rek ñu ngi ko naan da ngay sol manteau bi, mu ni non non non. Ñu ni ko dañ lay wutal siège royal, mu ni non non non, bàyyi leen ma toog fi ngeen toog. Parce que aussi nit ñi, xam nga Sénégal léegi dafa naqaree waxe, ndax am réew boo demee ba yaakaar ni 100 yu nekk 70 ba minimum danoo iñaan, wax fa yombatul. Te les gens sont trop méchants maintenant. Et c'est xaw ma lu ñu dugg la, xaw ma lan la, mais li ma ko jàpp, li ma ko teg mooy dañoo teg nit fu ñu ko wërta teg.
Est-ce que du loolu ñàkk a xam moo ko waral?
Non, est-ce que yéen sax man ngeen a xamati? Parce que li ngeen perte, c'est trop, c'est trop. Man dama leen dama, surtout ñi ma gën a yërëm mooy les enfants, xale yi, parce que certains politiciens ñu ngi leen di manipuler, bëgg leen a jox ay valeurs yu nu amul ñoom. Parce que mënuma comprendre quelqu'un boo xam ne ab système moo la fabriqué ba nga réussir ca, am ciy kër, am ciy tool, am ciy wata, yor ciy jabar, di ci dund dund gu neex, nga xëy xëy ni système boobee baaxuñu. Jàpp naa ni doos gor, parce que man lépp lu ma woccu, lu ma bëggul, lu ma bëggul, du ma ca dugg. Yéen waa presse bi, yéen a yàq réew mi. Loolu la waay mën a wax, yéen yàq ngeen réew mi. Bu yàqoo 150 yi, presse bee ko yàq, parce que presse bi mooy fekk fu ñu war a teg aw ñay mu toog fa di wax, ñu teg fa ginaar. Ginaar, yéen ñi ngeen di wax loolu, réew mi dañ leen ay jaam lañu ñooñu. C'est gis nga gàllo, xam nga gàllo, ngàllo ga, ngàllo ga ñooy wax fi mu ne nii, mais nobal yi waxatuñu. Ngàllo ga, jaam yi, yéen jaam yi ngeen di def ci plateau yi 24 heures sur 24. Et je le dis ouvertement, man la El Hadj Tall, man ragaluma, mais dafa mel ni dañuy bëgg a fayu. Xam nga ku sa maam newoon ci wanag di fees, bu feesee pare, gàtt ba la muy duuf duuf duuf, xam na lam cay jël, xam na la muy yóbbaale këram de. Xam nga kër géwal boo fa demee, dañ la naan yàpp bopp leen yafal, ndax nag wu dee ñu jël bopp ba jox leen. Moo tax seen kër toujours yàpp waa nga fa, mais cër la woon bu rëy. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni jamono boobu am na koo xam ni bu ko neexee xëy jël ñett ci ay jaamam, doomam juy sëy ma boole kook ñoom. Waa sëtub gàllo boobee tey jii boo ko joxee responsabilité ci ni réew mi war a doxe, est-ce que xam nga ne mënu koo doxal? Donnu ko, donnu ko. Te gis nga affaire juddu yooyu ngeen xeeb, boo waxee ñu naan ñëpp a yem. Non, man bu ñëpp yemee, génne leen ma complètement. Bu ngeen di séddoo, ngeen séddoo. Man am na ñoo xam ne mënumaa yem ak ñoom. Man dama ami gàllo, dama am samay gàllo. Gàllo bi mënul ñemewul taxaw jàkkaarloog man naa ma maag yow a tolloo, déedéet. Mais nag def naa comme nawle, ndax ànd bu yàgg la ak bokk la. Mais bu fekkente ni réew mi dañoo dem benn juddu dootu fi dara, ah maam dootu fi dara, ah ay golo dina fi bari de. Defe naa sax wax naa ko. Li ma koy wax mooy kii nit ku baax la, nit ku am juddu la. Ndeyam am na juddu, Siin la bokk, baayam am na juddu, Saalum la bokk. Moom mi dundam yépp ba jàng jotee, jàngi na sax ba bitim réew, France. Sànq mi ngi nettali bi mu ñibbisee, anecdote boobu sax Guédel, man bëggoon naa nga nettali nu ko ci émission bi, ni Guédel tuube ci mbusoobe yi. Moom mii moo demoon vacances France, ñibbisi di ñëw vacances, dem fa mun bi mu nuyoo sëriñ bi, mu laaj ko noo sant, mu ni ko Mbóoj, mu ni ko noo tudd, mu ni ko Guédel. Mu xëcc ko teg ko ci kaw lal bi. Moom mi sax da doon bañ, mais mu insisté ni ko toogal, mu toog. Mu ni ko sa maam Guédel bi mu ñëwee fii di tuub si sëñ Mbusoobe, dafa njëkk a yónni ay nit, ndax kilifa daaw du bett kilifa, daa yónnee ba ñu baliseel ko yoon wi, mu soog a dem. Ci la tuube, mooy maamam, du dëgg. Te gis nga li ma la wax rek, maanaam nit ñi boo bëggee ànd ak ñoom da nga leen di nekk, doo leen jiitu, doo ne ca ginnaaw. Moom nekk na ñëpp, ànd na ak ñëpp. Guédel amul benn problème. Guédel nit bi, parce que man bu ma lu man fi ne nii sama diis ak woyof, man maanaam lu ma gën a yor gën a woyof, ndax sant Yàlla mooy woyofal sa bopp, mooy première. Alhamdulilah, alhamdulilah du wax alhamdulilah, mooy li la Yàlla defal nga delloo ko doomi aadama yi, ci jox leen ci yéwén goo yéwén ci sa daraja. Mais foon la fekk ngay fugg fuggi di wut daraja, man damay defe ni sax dangaa manqué daraja. Nit xam nga yow la moo gën mën a, yow la moo gën a wóor mën a.